Dafa am histoire bu ma leen di nettali, dëgg la. Dafa am benn jigéen bu doon sëy ci beneen dëkk. Góor ñëw wax ak moom ba jëlee ko dëkk bi mu dëkk, indi ko beneen dëkk, mu yàq kayitam. Góor gi dafay infidèle bay sëy ak nit ñu wérut, ñu am problème mu bopp lañuy lay dem di tëddee ci biir néeg jabaram. Billaahi wal kitaabi. Maanaam fekk jigéen ci jàmmam, nga duul ko ba mu bàyyi dëkk ba mu nekkoon, indi ko ci dëkk, muy infidèle, di utiliser jabaram ba xam nga nu mu mujjeem? Xam nga nu mu mujjee? Ñu am seizure, loolu mooy épilepsie, ñuy daanu rab, ñoo xam ne dof leen, wéruñ, lay mujj di infidèle. Ñu am 22 ans te waajaa ngi am 61 ans. Démb li ma dégg ci ay cas dafa bëri. Waa ji 61 ans la am, di tëdd ak ku wérul ci biir lal jabaram, te jabaram dafa jongoma, dafa civilisé, dafa am diine, dafa set. Yemut foofu de. Li jigéen daj, am na lu gën a garaaw li. Xam nga lu ko gën a garaaw? Waa ji ci boppam dafa doxaan ba doxaan meilleur ami xaritam bu nekk Maroc, kooku di ko yónnee Ana Njaay, Ana bu salte te béjjaaw te tilim. Oh, Ana bu salte bu tilim. Yemut foofu di. Waa ji doxaan ba doxaan maanaam doomu xaritam, maanaam koo àndaloon ba màgg mu am doom, nga doxaan ko kooku. Jabar ji di dund stress, di dund stress ba right now fii may wax ak yow, jabar ji dafa am dépression, den koo wax ne mënatoo liggéey, mu ngi faju, dafa mel ni ku xaw a dof. Góor moo ko ko teg, xale bu jongama nga bàyyi ko ci sa kër, dem di tëddee ko wérul ci sa kaw lalu jabar, ba sa jabar jàpp la. Góor def na lii jigéen. Te gis nga jigéenu Sénégal la ñuy daj, xam nga lu leen ci musal? Dañuy am naaj, am mbokk, am daayira ak xew ak ngénte. Mais Amérique, góor dalay téye ci néeg, du la dóor, du la saaga, du la xas, waaye dafa am yu sew yim lay def yoo xam ne doo ko mën a nettali. Sa àdduna dee moo lay gënal. Fii dofuñ dóor la, fii bu ñu la dóoree fanaan kaso. Mais li gën a métti ci toroxal doomu aadama mooy emotional torture, financial ruin. Góoru Amérique, góoru Europe dañ lay ruin financially, because back home aada ak diine leen lay téye, di la ñuus, di la cottee diine. Waa hadis bi mu ne soo bañee hadis bi, suñ maam liggéey ndey añu doom. Mais fii amul aada, diine tënkul kenn. Léegi nag dañ lay ruin intellectuellement, émotionnellement. Gis nga, dama leen di wax lu am solo te dama bëgg ngeen dégg ko. Dama bëgg ngeen dégg li may wax. Benn góor mënu fee nax jigéen. Xam ngeen lu am? Jigéen daf lay jox confiance, yow nga manqué, ñàkk jom, ñàkk fulla, ñàkk personnalité. Au lieu que nga bëggee kóolute boobu jigéen jox la, yow nga manqué. Jamono bi muy am confiance ngay def yëfu doomaram. Mais fii maa ngi leen di waatal ci Yàlla, bu fekkoon dañoo rëdd ligne ne kaay leen ñu naxante, jigéen dina nax góor ba nax ndeyam, nax baayam, te góor gi xamul ne naxante bi commencé na. Alquran moo ko wax: inna kayda kunna aziman. Baatu azim la Yàlla jëfandikoo. Yàlla su demee ba màggal pexe jigéen, loolu lu màgg la ci Yàlla. Xam nga tey mun nga ne noo ànd la buri amul morom, garabu góor gu baax la, soo ko naanee ci yow la màgg. Non, life fu Cheikh Ahmed neex na boo ko dégloo, ci yow la màgg. Waaye lu Yàlla màggal rek lu màgg la. Yàlla moo màggal pexe jigéen. Inna kayda kunna aziman fillahi taala.
Maanaam Yàlla dafa bind jigéen may ko xel ba ragal ko. Yéen da ngeen fa ne mën ngeen a nax jigéen, da ngeen di duula. Sérieusement, jigéen moo sincère, mën a nopp, mën a wóolu, mën a maye sens. Yéen ngeen doon imbécile, mérito wu leen ko, abusé leen, c'est tout. Li maanaam wax ji bëriwul, dama bëgg ngeen comprendre li may wax ne mënu leen fee nax benn jigéen, possible. Mais jigéen noppam dafa fort, dafa bëgg kàddu. Boo ko ne dama laa bëgg te Yàlla tax rek, laal nga ko. Dama lay takk, laal nga ko. Maanaam ay mots, parce que jigéen bu la nobul mënu laa wax dama laa nopp. Même boo ko ne dama laa bëgg, te la naan ah merci. Bu la nobul, su ko làmmiñ bi tuddul, jigéen bu la nobee, sentiment mooy wax ne dalaa nopp. Moo tax gis nga yéen ñiy doxaan, booy doxaan jigéen nga koy woo téléphone jëlu la, di ko message du la tontu, bul insister ci doxaan bi. Bu la bëggoon, sa message da koy neex, buy ñëw muy tontu. Bu la bëggoon, même bu ratee sa appel dalay rappeler. Bu leen di xaar jigéen na leen dama nekk ci relation nangam. Déedéet, bu la bëggee dala koy wan, dala koy wax, sa wax da koy neex. Mais bu la bëggul, xuusmaa ñàpp, may ma ma jël kii, mën na la rappeler, xaaral tuuti, may ma nangam, boobu dalaa respecté mais bëggu la, wala mu am kersa waaye bëggu la. Waaw, bu leen di jaawale yooyu. Mais jigéen jooy doxaan mu am sentiment ci yow, bu leen ne dinaa la woowaat, daf lay woowaat. Wala bu la woowaatut, bu subaa dafay jéggalu, mais du la bàyyi noonu. Jigéen du def loolu. Bu ko defee rek mooy ne clairement wax bindal na la ci feuille blanche, in a black and white, na la yow mii nobuma la, relation bii nga may woo dugguma ci, bëgguma ko, doxuma ci. Bigi bigi, danga ma bàyyi message ma, dama laa soxla. Bigi, génnal ci li nga nekk. Xam nga ne yow yaa ma taal Sénégal, yaa ma jël teg ma ci loxo Sofia Diatta mu yóbbu ma Sen TV, taal ma ba ma tàkk nga daw, gisatuma la. Loola ko jaral fait chier, merde. Kon même bu ngeen di doxaan jigéen, war ngeen a mën a xam seen limite, xam seen bëgg-bëgg, xam seen taxawaay, xam seen tolluwaay. Mais góor day xam boppam, peser boppam, am dignité. Man gëwma topp ci jigéen di ko doxaan 2 at de. Bu leen fàtte, doxaan ak mbëggeel du benn. Nit ki soo ko bëggee, danga koy bëgg ba faw, waaye doxaan danga koy woo ci relation. Énergie ba ngay doxaanee, investir ko ci relation. Man awma énergie pour doxaan, parce que bëgg naa la, maa la raw moo ñu war a topp. Mais ma xalaat ko amul ci mbëggeel. Mën nga xalaat relation bi, est-ce que dinga ci mën a dugg wala doo ci, mais mbëggeel gi amul xalaat. Man mbëggeel bu ñuy xalaat ak a programme bugguma. Waaye nag bëgg naa sooy dugg ci relation nga xalaat inconvénients yi, conséquences yi, avantages yi, désavantages yi. Waa mais mbëggeel gi ci boppam moom na ñëw naturellement. Bu mënee nekk, bu mënta nekk, Cheikh Ahmed Cissé ak bépp ndandite bu koy topp bëggul. Kon góor ñi ni ñuy toroxalee jigéen ñi, commencé par man, buñ la ko waxee doo ko gëm. Maanaam démb dama déglu jigéen ñi di nettali seen histoire ba man suma àdduna dafa yàqu. Dama toog ma ne man, est-ce que góor gu baax laa? Est-ce que man sax war naa takk jabar? Maanaam dama déglu ba man wóolootuma suma bopp. Kon hello.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, Cheikh Ahmed Cissé, suma fit bi mu ngi res res, maa ngi ñaxatooy xepp fi ma toog.
Lu waral loolu?
Say kaa rek, say kaa, say kaa.
What do you want to participate?
Yow, man fan laa la war a classé si boppam laa xamagut.
Fu la neex.
Say bagaas a bari, Cheikh Ahmed. Say bagaas bari na.
Thank you.
Macha Allah, Yàlla lafal cat.
Amiin.
Ay, xam nga man moom bokkuma si, waaye yow moom dama toog léegi nii, maa ngi nii di la seetaan, mel ni kii xaar ma oo ko, xaw ma sax lu ma koy wax, waaye kaaya ma bari, doo xam foo koy classé. Jéem naa laa comprendre ba sonn. Mel ni kii xaaral ma oo ko wax ak moom.
Ok, maa ngi nii.
Dama amul sax li ma lay wax, wër na Yàlla.
Kon mun naa ko ba nga xam ko wala ma may la temps.
Déedéet, mais ma temps doo waxtaan ak man, yow amoo dara loo waxtaan ak man.
Maa ngi live, yaa ngi ci live bi nii, dama foogoon ci ngay woote.
Ah déedéet, woote ma si live bi, ñemewuma ko sax.
Ok, kon.
Waaye li ngay yedda gaa yi baax na de.
Bye bye. Nekkuma fi di négocier ak Lami Sow. Ku amul lu mu wax na wàcc abal ma. Kon bëgg naa daal ngeen xam ne lii de maa ko defoon, su amee 2 hours rek mu tëj screen bi ci TikTok, waaye dinaa ko génnee. Bëgg naa ci seen biir kër yi, ñu ngi sonn ci seen biir néegi sëy yi. Am na ñii doomi jiitle moo leen sonnal. Am na ñii bàyyi jiitle moo leen sonnal. Ku bëgg ma jël la ci WhatsApp ngay woote, duma jël ci TikTok bi. Da ngeen may woo WhatsApp, bugg a participer ci waxtaan mi, ngeen participer. Numéro WhatsApp bi ñu ngi koy bind noonu. Yéen ñi nekk modérateur wala ñu xam suma numéro, da ngeen koy bind. Am na ñoo xam ne jëkkër ji ñuy sonnal mooy seen fenkat. Moo leen di fenal, moo leen di sosal, moo leen di ràmbaajal, moo leen di jaxaseeg seeni mbokk. Li gën a garaaw nag, am na ñoo xam ne seen yaay seen bopp moo combine ak seen jëkkër di leen liggéey pour ñu toog seen néegi sëy. Wallaahi tallaay, ngir alal. Maanaam góor day manipuler ba manipuler sa yaay ji la jur, téye sa yaay nii ci loxo, loo wax sa yaay mu wax ko ko, lu sa jëkkër wax sa yaay, sa yaay du la ko wax. Maanaam da ngay perte sa yaay ci sa néegu sëy. Wallaahi lu garaaw. Maanaam sa yaay ji waroon nekk sa wéttal en tant que jigéen, ngay dem ci moom di waxtaan ak moom, mu lay suturaal di la xamal, yaay jooju ngay perte ci sëy bi. Dootoo wax sutura ak moom, dootoo wax lu sa jëkkër xamul. Sa jëkkër di ko yónnee xaalis muy dem sëriñ di jox sa jëkkër pour mu liggéey la. Mère yi dañ leen di manipuler, mère yi dañuy bëgg seen doom sëy, mère yi ci gën a yées nag xaalis a tax. Waa man doom lan laay doyee ndey joo xam ne daf ma jaay góor gu amul suma yërmande ci xaalis. Yaay jooju dootul ma dégg téléphone, dootul ma gis, dootuma xamal. Dinaa maslaa nag. Su ma amee suma benn 50 euros na ko mama am ñaanal ma yaay, suma yaay dem. Du ma woo jot ma, du ma vocal ma tontu, parce que dama koy moytu. Diggante ndey ak doom mbëggeel moo ci war a am, sutura, jàppalante ak dimbalante. Waaye bu demee ba góor bon ci man di ma abusé, nga mën maa jaay góor gi ngir alal, maa moom suma bopp nag. Wax dëgg moo neex Yàlla, maa moom suma bopp. Dootoo ma dégg, dootoo ma gis, dootoo ma xamal. Waaye danaa maslaa. Semaine bu jot àjjuma ma ne la salaamaaleykum mama, juma mubarak, Yàlla na Yàlla guddal suba, njaboot gi kontaan neen de, dangaa foo rek. Maay sax doom, yaa ma nàmpal, damay foo. Bu weer bi dee la ma am, ma yëkkati ci as lëf na la yaay booy am, yaay suma yaay ñaanal ma, yow rek laa am. Mais dara dootoo ma ko xamalati. Nii ngeen di def. Waaye su ngeen fi toppee non suma yaay la, xaw ma nu may def, sa yaay moo lay rey, moo lay jox góor, maanaam mooy jël paaka jox ko góor, góor rendi la, mu avancé. Bu la sa yaay gënal sa àdduna de, sa bakkan bii bu la ko sa yaay gënal. Parce que enfin kenn ku ci nekk sa bopp nga am, kenn ku ci nekk sa life nga am. Salaamaaleykum, allo.
Allo sëñ bi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, naka nga def?
Maa ngi sant bu baax, man la sa benn soppee, sa xarit. Boobu ba léegi def naa tout pour jot la, mun ma la jot.
Maa ngi nii.
Macha Allah, macha Allah, sama xol bi sedd na, sëñ bi.
Jërëjëf.
Maa ngi lay ziar bu baax nag.
Delloo ziar.
Man Chicago gi laa nekk, mais say live du ma ko raté H24. Du ma ko raté.
Ndeysaan.
Du ma ko raté, xam nga yow yaay sunu xarit.
Lan nga xam ci jigéen ñi, jafe-jafe yi ñuy dund ci seen néegi sëy? What do you have to participate? What do you have to say?
Ah, man daal, sama xalaat mooy jigéen moom booy sëy, na nga am fulla, am fayda, fexe tamit ba respect am sa digganteeg sa jëkkër. Waaw, respect, surtout respect.
Mais yow góor musula gaañ yow?
Respect bu si amee rek De man moom góor musuma gaañ.
Ah.
Waaw, góor musuma gaañ.
Sa bos baax na.
Là je suis divorcée même.
Oh, da nga divorcé?
Dama divorcé, mais góor musuma gaañ nag, sincèrement.
Mais comment kon nga divorcé?
Ah, divorce bi li ko indi mooy nekkoon kër, def këru famille, xam nga. Kër gu rëy, xam nga day bëri ay clan, bëri yoo xam ni ba pare sama jëkkër ki ma doon seel daan déglu yaayam, xam nga. Bu ko waree jox si man la daan, si moom lay jaar, ay defal lii, bul def lii. Ma dem ba maar.
Attanatoo ko.
Daal waaw, ma daal di dem sama yoon.
Moom laa loolooy gaañu bi. Xam nga nit boo bàyyee sa famille dem ci famille mu jël ay famille teg sa kanam.
Waaw.
Mënatu loolu mënoo ci dara. Kooku des na la jox sa valeur.
Nii noonu de moo indi sama divorce.
Ndeysaan, waaye yàlla na la Yàlla may keneen ku gën ci yow.
Nii ne nag ma ñaanal góor bu baax, góor albarka bu mel na Serigne Nanité.
Oh, yombatul, yombatul xarit, yombatul boobu moom yombatul.
Ah déedéet, buy ma foog mu am nag Serigne Nanité, yow boo amul du baax, foog mu am nag.
Non, mais man am na ay, xam nga lan lay def? Sometimes around April, damay organiser gàmmu nandite.
Waaw, loolu nga war a def nag.
Non, dinaa ko def. Maa ngi jël hall, hôtel bu mag lay jël. Def gàmmu nandite. Su ko defee man damay def rencontre ci gàmmu gi bu ngeen ñëwee. Xam nga gàmmu yi da ngay dem rek teg ñu naan la sëriñ beeg Maodo, sëñ Bamba, nga moto su dem, amul, bëriwul njëriñ quand même.
Mi ngi noonu, loolu
Man damay def gàmmu goo xam ne dañuy ñëw waxtaanee mortgage yi ñuy jël di ci dëkk, dagan na wala daganul. Suñ doom yi ñuy perte, nan leen leen di dimbalee. Jigéen ñi fi nekk baax lool, bëgg góor goo xam ne na moom na koy bi baax rek te am diine, ñoom bëgg neen.
Mi ngi noonu, waaw, na baax
Su ko defee ma boole leen, su ko defee man dinaa waxtaan ak góor yi, gaayen ñaata minute nga mën, xam nga xam lépp. Su ko defee bu ñëwee ci gàmmu gi, gàmmu 3 fan la, weekend la.
Sëñ bi daal loolu taxaw si.
Àjjuma la ñuy def zikar yi, samedi ñu ñëw toog waxtaan, dimanche ñu am benn yenn boo xam ne ku ne da ngay sañse, ñuy jaxasoo wante ci biir.
Mi ngi noonu
Parce que faaw ñu jaxasoo xamante.
Ñu takkante sax, takkante suñu biir, pourquoi pas.
Très bien, Cheikh Béthio lii la fi nekkee woon di moo may woon Bijou Ngoné.
Waaw.
Amérique gii laa koy defee insha Allah, wallahi kafuma.
Non, sëñ bi defal loolu.
Barki yonent bi, avril laa koy def, gàmmu nandite la tudd.
Ba ma divorcé léegi puis léegi mu mat 10 ans te gisuma kenn.
Loolu dafay dakk. Ñaata at nga am?
Te maa ngi mel ni ma war a mel.
Ñaata at nga am yow? Ñaata at nga am?
Am naa 45 ans.
Yow loolu ngay xale.
Waaw, xale laa di, 202 ans.
Mais léegi nooy def su yaram bi bëggee tàng?
Non, sama yaram nag man Yàlla damaa dimbal na, suturaal ma.
Xarit nag.
Du ma toog ba sama xel.
Oh.
Xam nga def yi xale yi def ay baaraam ak yooyu moom du ma si jaar.
Xarit, xarit.
Du ma ko def.
Sa sëriñ sax yaramam day tàng nag, ay nit leen, man mi damay tàng. Sa sëriñ yaram bi day tàng, mu caw xiir lu neex. Luy problème bi? Doo malayka kat, xarit. You are not a malayka.
Ah waaye sëñ bi yaa ngi may daaj.
Ah, yow tamit nag, ah, 10 ans.
Waaw, oui, ma nit dong laa nag, des fois nag sama xel nekk si.
Très bien, ah, yaa ngi door a wàcc sur terre nag, man sa sëriñ sax damay door. Man dama léegi-léegi ma caw sa xiir lu neex ñëw toog.
Loolu kay xam naa ko moom, moo tax fu la fekk yaa ngi sa leeraay leer.
Si àdduna sutura la, gisoo suma tuñ yenn saa dañ koy macc ba mel ni lu waaj a dagg.
Mais sëñ bi kontaan naa.
Mais
parce que comme daa am ñu bëri ñu nekk si ligne bi.
Waaw.
Bëgguma jël sa temps.
Dëgg la. Mais yow daal xamal ne jàpp naa la xarit, léegi danga may bindal sa tur, bind ko.
Jeex na.
Sa sant, man dina enregistrer numéro bi comme ça.
Waaw, man dinaa la ko bindal sa suuf, waaw.
Bindal ma ko, waa baax na, jërëjëf.
Boo yónnee wàlla sa photo tam ma xool la, surtout kii ma xool nu may def ak nante.
Amul benn problème, yow ñoo far.
Jërëjëf. Ah, nii la, nii la. Man seriously, aji maama, da ngay jógee ba Angleterre ñëw ci gàmmu gi. Avril maa ngi waaj gàmmu nandite, parce que ni ñuy gàmmoo fii ci Amérique amalut njëriñ américain yi. Toog zikarkat yi nekk fële, suñ paree, yaa ngi dégg, sëriñ bi ñëw, waaw waaw, Maodo mu ne, sëñ Bamba mu ne, ah, Baye Niass nee na. Non, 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 man nekkuma ci gàmmu yooyu. Yooyu baax na pour Sénégal, mais pas américain. Man suma gàmmu 3 fan la, week-endu nandite la tudd. Vendredi dañuy ñëw def xadara juma bu ne muut, laa ilaha illallah, ba suñu yaram tàng. Xam nga, wa atbahi sayyi'atal hasanata tamhuha. Yàlla nee na boo defee lu ñaaw ba pare def ji lu rafet. Lii sunna la, yonentu moo ko wax. Mu ngi ci muxtaarul hadis. Léegi nag suma gàmmu nandite bi vendredi la, samedi mooy gàmmu gi. Thème bi ñett la: mortgage ak bancaire ak crédit card yi ñu nekkee ci dëkk bi fii Amérique, nan la mën a dagane, lan moo ci dagan, lan leen mën a moytu, parce que tam dañuy dee te li ñuy dund dafa war a lew. Lii lu war a leer suñ bopp la. Damay dugal ñaari micro ci askan wi, ku bëgg a laajte laajte. Muy benn thème. Ñaareel ba, ban mécanisme la ñu war a use pour suñ doom yi ñu moom leen, téye leen? That's very important. Ñetteel ba ci temu gàmmu gi mooy nan la ñuy amee plateforme boo xam ne dañuy mën di gisante, di takkante te duñ ci def lu bon. Suñ waxtaanee gàmmu gi ba pare, samedi mooy gàmmu gi. Man moom gàmmu gi damay fexe ay 2 heures rek gàmmu gi jeex na. Lu des ci guddi gi nag ñu mën a waxtaan, xamante. Dimanche bi nag dañuy ndékkee ndoor ci hall bi, ci hôtel bi, rencontre la. Bu fekkee yow plombier nga, ma xam ne plombier nga, ma jàpp ko, ma ne plomberie nandite, ëllëg suma kër bu yàqoo, balaa may oo tubaab yi di fay, ngay suma mbokk, ma jox la contrat bi ci suuf, doo fay taxe te am jàmm. Bu fekkee léttkat nga te mënumaa dem sa salon wala amoo salon, ñu maanaam rencontre ci suñ biir, suñuy ndajee dafa war a jur alal. Diina l'islam du allah allah judul jeex, l'islam njëriñ la. Añandoor ñu wàccandoor, yéen a ngi dégg, jigéen ji jaayu jeegu, ñu toog waxtaan, na nga def, yaa ngi ci am nga jëkkër? Non, non, non. Looy liggéey? Salon la am, fii laa dëkk, tas naa, am naa benn doom. Rencontre yooyu dafa am solo. Man lii laay gàmmoo. Ootewuma ko ci benn kër sëriñ nag, neewuma ci ndigali benn xalifa général, ci suma coobaree bopp ak ñim neex, point. Lii mooy suma gàmmu semaine avril laa koy def. Maa ngi xool diggante North Carolina, Atlanta, New York wala Maryland, fan laa ko ci war a def. Waaye lii mooy suma gàmmu, maa ngi koy togg. Balaa boobu nag damay xam nante yi war a ñëw. Su ko defee, balaa gàmmu gi di jot, numéro bi ngay woote, da ngay bind. Yow soo bëggee jëkkër, da nga naan man Aysatu laa tudd, nangami at laa am, lii laay liggéey, am naa kayit wala awma kayit, am naa doom, divorcé naa, suma jikko mooy lii, jëkkër laa bëgg. Kayit googu dañ koy teg ci benn taabul, góor ñi bind ñu teg ci taabul. Léegi jigéen ñi bu ngeen demee, dañ leen di saaf nga lu mel ni album, nga xool, nga gis photo, kii mooy Cheikh Ahmed, divorcé na, 30 nangam ans la am, nangam nangam nangam, nga gis fa détails yooyu quoi. Soo bëggee avancer, yow di nga xàmmee Cheikh Ahmed. Soo demee ci hall bi ne ko: "Cheikh Ahmed, ça va, na nga def, ci jàmm? Man la Marème laa tudd", ngeen waxtaan. Parce que Amérique dafa métti, da ngay gis ku divorcé bëgg jëkkër ju baax, mënu koo am. Te man xam ngeen ne sëy bu ma takk man, bu góor gi déconné naa doxandeem ba mu baax, waaye sëy bu ma takk bu jigéen ji déconné, man nopp ko mu toog. Man moom xam ngeen ma, man moom jigéen ñi laa fi nekkal, kenn dofut ma may la jabar, mooy ma laay fal la di. Man moom bu ma la mayee téewoo ngay duul ba ma am say preuve, bu ma la tegee fii, yow jabar pare nga ci Amérique. Yow kenn dofut ma may la jabar nga fooyee jigéen ñi ci àddina. Man maay garanti, lu leer laa leen wax. Gàmmu nandite mois d'avril lay am fii ci Amérique. Waaw, wax naa sumay dëgg ba pare ci, boo kenn sonal. Yéen ñi bëgg a participer ci waxtaan bi pour wax seeni jafe-jafe, ma conseillé leen, suma numéro WhatsApp ngeen di woote, 78 la 471 57 01. Salaamaaleykum, na nga def?
Waaleykum salaam, na nga def ko baax ki?
Maa ngi nii rek. Xam nga ne maa ngi live wala xamuloo ko?
Yeah, I know, I know.
Ok, da nga bëgg a participer ci waxtaan
wi? Pardon?
Da nga bëgg a participer ci waxtaan wi?
Exactement, bon.
Bismillah, bismillah.
Dama bëggoon participer.
Sawaruma ci góor nag, waaye yow moom suma gaañ nga, waaye sawaruma ci góor.
Non, but tu sais, da ngay wax ci sujet bu am solo, mu nekk loo xamante ni si ñu koy dund malheureusement dañoo bari. Mais nag ma bëggoon tamit tey juste ma joxe sama benn participation.
Incha Allah, you ëpp waxal lu la neex, sëñ bi.
Ok, donc bon, am na jigéen ñoo xam dañuy dund lu métti seen néegu sëy, loolu n'en disconvient pas, mais am na góor ñoo xamante ne si tamit ñu ngi ci dund lu tara tara tar. Waaw, expérience bi ma lay bëgg a wax ni nag, man maa ko dund, mais su ma sañoon, vu que dañoo nekk ci domaine boo xamante ni si xam naa ne nëb te nga te tamit li ma lay bëgg a expliquer nii, su ma sañoon nañ ci waxtaan ci suuf ba noppi, xam naa bu sa émission jeexee après ñu waxtaan ci, mais man nag su ma sañoon nga jox ma ci ay conseils quoi.
Bismillah, wax ma ko, wax ko, go, just take your time and say it, inshallah. Dinaa la déglu, dinaa la jox conseil.
Bon, léegi kii sama ex jabar la woon. Mais dama koy bëgg a wax ci anglais comme ça nga xamante ni si yow, ndax mu bañ ko comprendre, xam naa daf lay follow. Est-ce que loolu dina baax?
Non, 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 yow ni nga mën a waxee rek.
Okay, I was married with a Senegalese girl. You know, in that time I was living in my country where I am calling you from now. And she went to Senegal and I never saw her before. And there is like his brother will give me his phone number, then we start to talk. After 2 months, I married her and I bring her to this country. It was a very bad fucking situation. I had a good job, a nice car, all was like perfect. Then when she arrived to my house, the first time that I met her was in the airport, like physically. But you know, my parents, they didn't agree to that relationship. But me, I was just like, okay, you know, I love her and I will just do all my best.
Ma ne audience bi ñu ne nga wax wolof, waaye yow mën nga dem, man dinaa leen wax li nga wax.
Okay. So when I married her and I bring her here to this country, I'm living here since almost 7 years. So, and she came to my house and we start our like relationship like husband and wife. So after like 2 weeks, we start to have a very big troubles. Because she don't want like to stop to talk with her like ex-boyfriends and all of that. So me, I told her, listen, the best option that we can do is try to have a solution because I could not continue to do this kind of game that you are playing with me. If you want, we get serious, we can get serious. But if you want like to play, I don't have the time for that. I can just buy you a ticket flight back, then you can come back to Senegal. Then we stop all of this. After she start to lie to me like, oh, I'm so sorry, you know, you didn't understand like on the good things. I say, no, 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 no. If you are married, you stop to talk about all these old boyfriend that you had before. And she continued to lie to me, to lie to me. Then after 1 year and 6 months of marriage, she get pregnant.
With you?
Yeah, with me.
Okay.
So after I say, okay, no worries. Since now you are pregnant, we can just try to figure out the situation and we can continue to have our relationship. But please, I want you stop to do that because I cannot continue. So my mom all the time tell me, you have to be so careful.
Hold on, hold on. Xam nga 1200 personnes ñu ngi may seetaan, dégguñ anglais.
Okay.
Te dafay boring ci ñoom ñu toog di la déglu ngay wax làkk boo xamut. Dafay boring, du saf dara ci ñoom. Léegi maanaam ñoom dañu war a toog déglu, duñ xam dara ci looy wax ba pare. It's not fair to them. So soo munta wax wolof, I guess nga call ma après live bi, moo gën ci ñoom.
Okay, let's do that. Let's do that, bro.
Thank you. Su may déglukat dama leen bëgg, mais ngeen toog rek di ko déglu muy wax anglais, xamu leen dara ci lu muy wax. Dafay métti, dafay métti. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Cheikh bi, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Alhamdulilah, ba Cheikh bi, woo naa la ba sonn, jotuma la waaye.
Xam nga ne yaa ngi ci live bi, nit ñaa ngi lay dégg wala xamoo ko?
Ah non, non, xaw ma ne maa ngi ci live bi.
Su fekkee buggoo wax ci live bi, mun nga couper ba ma pare.
Waaw, baax na de, kon boo paree boo ma rappelé dinaa la woo.
Seydina munta eggali 1200 personnes yi, 200 personnes a ci dégg anglais. Naka laa koy bàyyee mu wax, nit ñi toog di xulli rek, kenn xamut ci lu muy wax dara. Dafay métti di loolu du yomb, yombut ni nga ko foogee de. You know, moom dégg na wolof.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh Ahmed, ñu ngi lay ziare.
Yëg nga ne yaa ngi ci live bi, nit ñaa ngi lay dégg wala yëgoo ko?
Waaw, yëg naa ko, waaw, man dama lay topp chaque jour, macha Allah.
Da nga bëgg a participer ci li ñuy waxtaan?
Waaw, mais man de yow laa soxla woon après quoi, su ma fekkee ne mënoo.
Waaw, nan ngay xamee ne maa ngi live, nga xam ne maa ngi live, nga ñëw ak sa soxla? Mënta nekk, danga may may ba ma pare. Man suma sëriñ, danga ma bloqué woon, xaw ma loo def ba ma bloqué la de. Allo, suma ordinateur bi commencé na dof doflu, xaaral ma ñëw régler ko. Su commencé def yëfi nonsense am yi rek. Allo, bu dee da nga takk casque doo ko tekki, dégguma dara de. Dafa bari ay jafe-jafe. Góor ñi, du ngeen ma baal ci woote bi, sawaruma ci yéen de. Fal Kokki, nuyu naa la, ziyaar naa la, yàlla na sa jàmm yàgg. Yaa am ngor, yaa bëgg Kokki, yaa neex a àndal. Yow Adja Basse Ibrahima Cissé, man nga yónnee sa vidéo di ko def benn vie ba pare, sa vidéo yi nga bàyyi leen ci internet bi nii. Danga maa yeb wala danga maa respecté wul? Vidéo mën nga ko poster TikTok, ku ñëw gis, mais man soo ma yónnee vidéo, benn vie nga koy def. Da nga neex, ma ne ko yow da nga neex, suma xarit bi. Sooy nëbbu sa image kay, da nga koy nëbbu TikTok bi, mais mën koo bàyyi ci mbedd mi. Man personnel, suma WhatsApp nga ma koy yónnee, def ko benn vie. Yow da ngay tàllal. Loolu moom du respecté ma, moom du jox ma cër, joxoo ma benn cër.